Wax ni façon problème nekk mu ngi fa am. Wax nañ fi récemment audio yoo xamante ne ñoo ngi ko doon wax ci Eumeudi Badiane que ni dafa sàcc xaalisu Wally et tout. Lan yan lan nga xam ci loolu tamit?
Xam nga, Eumeudi ak Wally dañoo ànd bi dafa sincère. Ay nit yoo xam ne ba dara dul woon dara ñoo daan solonte ay yére. Kon Wally, àdduna lu mu rëy rëy, nit lu mu ko topp topp, mbooloo lu mu rëy rëy ci ginnaawam, Eumeudi Badiane du ko weccoo keneen. Kon lépp lu waay wax ci ay détails yooyu, wax ju yàqu la. Ndax Eumeudi day jël sax benn 100 000 ci poosam, mu wóor la ne Eumeudi lii rek la yor. Eumeudi dem baatare ko Wally ba mu jeex. Xëy dem këram naan ndox, mun na bañ a sax am dépense. Loolu jaral na ko Eumeudi. Dafa fidèle, dafa dëggu. Eumeudi dafa dëggu ba ku joteeg Wally mu joteeg yow.
Dëgg la.
Loolu la. Loolu dal nañ ñun ñëpp la dal sax. Waaye dañ ciy ànd ak maîtrise. Waaw, macha Allah.